Leen nuyu ci bis bii, suñ bisub jàmbaar jii nga xam ne kenn du ko fàtte. Waxtu wu ne mi ngi gën a dund, mel ne tey la fi gën a nekk. Di koo xam ne bi ko sama borom di indi, da koo tànnal bis bii. Bis bii nga xam ne Yàlla dafa wax ne: Auzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjidi alxaraami ila almasjidi al aqsa alladi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasir. Dellu wax ne: allamahu shadidul quwa doo mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa fa awxaa ila abdihi ma awxaa. Foofu la Yàlla waxale boppam Israa wal Mihraaj, bañ ko ba tudde aw saar woo xam ne sax Israa lañ ko tudde. Kon Mihraaj ji mu wax ko ci suratu Najm, moo tax mu sëriñ bi ne: maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun faltaqra suratu Najm. Ndax fa awxaa ilaa abdihi maa awxaa, Yàlla da koo lëm. Yàlla nag bu lëmee mooy loo xam ne kenn mënut a xam la ci biir lépp. Maa gi loolu lay tegtale. Ibham googu lëm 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 nag mooy moo réer la tax Yàlla def wax yu ne jaamam ba lam ko wax yu rek la wax, waaye waxut lam doon, ndax kenn xëjut ci xel, xëjut ci bopp. Bis boobu la Yàlla tànnal Cheikh Mamadou Fadl, ndax bis boobu yonent bi bi mu ci laata agsi 11 at la woote, ñépp di ko weddi, di ko sànni doj. Mu jógee fa dem Saxiif bi ca Taayif, ñu di ko sànni doj, di ko jam ba mujj ndeysaan mu jaaxle bay wax: allahumma inni asko ilayka du'fa quwwati wa qillati xiilati wa hawaani ala nnaas yaa arhamar rahimin. Ndax kon booba mi ngi fi metti na, zuruuf xaasiya la doon dund, xaalika loolu la doon yonent bi doon dund. Yàlla bëgg koo xette nag, mel na ak teekoo dem Madina, mu daal koy defal riñaan gi, riñaan gii mu dox, mu dem foo xam ne quduwuha shahrun wa rawaahuha shahrun, weer la waroon a doon, doxu weer la, Yàlla taxañal ko ci lu gàtt a gàtt loo xam ne xëjut ci bopp. Mu dem ci baytul muqaddas, jóge dem ci borom asamaan yépp. Mu yéen gis nga ni ko téere yi waxe, asamaan ju ne rek wax na fa ak yonent bi yee fa ne. Te it sëñ bi ne bil jismi jahra, te ci yaramam, yaram la àndal. Sural amini mahal amini fawqal amini. Riñaanu ko yonent bi mooy amin bi njëkk ji, mahal amini ànd ak Jibril, fawqal amini ci kaw alburaax, ñett yépp ku ci ne amin. Kon sëriñ bi ci bis boobu la Yàlla tànnal Cheikh Mouhamadou Fadil mu ñëw jamono. Maanaa nag loola du sut fatu rek, mbiram a rëy moo tax Yàlla ak sëriñ bi ci barkeb sëriñ bi Yàlla tànnal guddi googu. Bi mu ñëwee nag mu doon koo xam ne lépp lu ñuy wax makaarimul axlaaq daje na ci moom. Makaarimul axlaaq, makaarimul axlaaq moom mooy di jéggale ku tooñ. An afuwa amman zalamani wa tuuti man xaramaka wa tasilu man qataaka. Yett yépp mu doon ko def, jox ko ko dog, di jéggal ko ko tooñ. Loolu ci ku ne xam ne ci la newoon. Di jox alalam kum xam ne da koy nax. Noonu loolu bindoo. Sëñ Abdou Khadre mos na dégg ci moom mu ne toog na, damaa toog sëñ Fallu ja, te nit ñi sonal ko lool, metti ma lool, ndax ni ñu koy def daal. Nee na ba ñu wéet ba noppi mu ne ma: xam nga la lu ñuy liggéey lool? Ma ne ko ma déglu. Mu ne ko xañ boñ boñ yi nit ñi ak muñ seeni bang bang, loolu mooy liggéey bi. Sëñ Abdou Khadre nee na sëñ Fallu ko waxee noonu. Te liggéeyam bépp boo ko seet masaar boobu rek la jëm woowu yoon, maanaam muñ bang bangi nit ñi ak xaj bon boni nit ñi. Xaj mooy fóot. Waaw, kon liggéeyam bépp ci loolu la ko jëme woon. Bëgg sëñ Tuubaa lool nag, gañ na ko ba lu mu bëgg a wax rek xeeb na ko ci, ba tax mu ne damay far dugg ci biiram rek. Waaw, ndax bëggumaa doon leen, bëggumaa doon ab taalibe bi sax am ko nooy mel ni bëgg a doon, bëggumaa doon koo xam ne damaa bëgg a seex, damaa bëgg a dugg ci biir sëñ bi rek.
Loolu nag moo ko may lii mu am, ndax Sëriñ Tuubaa ku ko lebal dara bu la fayee ngalum. Waaw, ndax loolu jikkoom moo tax mu jàng ak taalibe, bëgg ko, bëgg jàng xam-xam ba xam ne ci téere yi lépp, waaye xam ne lu mel ni Sëriñ Tuubaa amul fenn, mu daal ci ngoy rek, ngoy ci bu wér a wér, nangoo jàng taalibe bi, nangu koo xam. Liggéey Sëñ Tuubaa bii Yàlla may ko ci bii nga xam ne Sëñ Tuubaa bi mu koy santaane, mook Sëñ Modou Moustapha la ci jiitaloon, ginnaaw bu ci jiitalee Maam Cerno bi Ibrahima, mu moom it am bis boo xam ne dafa bind leetar. Alaaji Modou Mamoun yor na band, yoroon na band, Sëñ Fall di ko nett ma dégg mu ne fekk soxna Aminta bi sa toog, mu ne ko: "Yow mii laa joxoon leetar ba." Soxna Aminta, Ndey Aminta, lu ko sëñ bi waxee woon? Mu ne ko dane woon nee ko da doon laaj ab liggéey, laaj na ma ko ay yoon, nee ko nag dinaa santaane naa jumaa ji may liggéey, nee ko maa ngi mel ne, mi ngi mel ne ku doon bëgg a dem, ñu xàllal law yoon, dindil la pakk ya, dindil la dig ya, ne la doxal dem. Nee ko liggéey boobee ku ñëw na ko ca fekk, ku dem na ko ca bàyyi. Loolu noonu la Sëñ Fall nett ma dégg ci bànn Alaaji Modou Mamoun bi mu ko doon laaj ginnaaw bi jumaa ji noppee. Waaw, kon loolu la ko maam mi nett li Sëñ Fall may dégg. Waaw, ndax Sëñ Fall day nett li, da ko doon defal interview, nekk soxna Aminta Bousso mi ngi toog ci wet bi. Bi mu agsee foofu nag mu ne soxna Ndeye Aminta, noonu la ko sëñ bi waxee woon. Waaw, kon Sëñ Fall kenn dootu ko fàtte, jëfam kenn dootu ko fàtte. Li ko sëñ bi waxoon ba ci jumaa ji ñu jàkkaarloo, nga xam ne moo magam yu baax ñoo ko àndoon liggéey ba, ginnaaw bi mu àggale, Yàlla àggale ko ci loxoom, ku ne gis na itte ji mu ci defoon ak pëstéef. Bindee fi liggéey na ci liggéey boo xam ne kenn dootu ko fàtte, ndax ronxooñ bu masaa dugg këram, boo génnee ay reer moo koy wut. Itte ju mas a dégg, itte jooja faju na, bu dee lu zahir war a def wala bu dee lu baatin war a def. Kon nag ñi ngi siyaare ñëpp ci bisam bi. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.